Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci suñu borom, di wax bismillah, di ko sant moom mi borom mi ndef yi, di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad ak ci ñoñam ak ci saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu am mbégte ñëwaat yéen ci groupe salaatu ala nabi, daaray salaatu ala nabi. Am mbégte ginnaaw bañ leen nuyoo nuyoo islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte nag tey ñëw ak yéen ni ñu ko baaxee léeg-léegi, ñu ñëw ci genn ci salaatu yi. Tey nag ñu ñëw ci Jawharatul Kamal, di salaatu bu yéeme, salaatu koo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko imla Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Nga xam ne yonent bi moo koy dicté. Kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la jógee ñëw ci ak Sayyid ak Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu. Te loolu moo ko wax demee te Jawaahirul Maani, danga ko fa fekk. Sayyid ak Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu nee na yonent bi tudd na ko ci ay jagle, moom salaatu boobu di Jawharatul Kamal. Salaatu gi nag danañ ko fekk ci, ma nga ko fekk ci Jawaahirul Maani, mu wax ca ay njariñ. Danga ko fekk ci kitaabu Rima bu Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu, mu wax ci ay njariñ. Danga ko fekk ca Saadatu Daarayni bu Yusuf Nabhani, moom itam mu wax ci ay njariñ. Danga ko fekk ca Durratul Xarida, mu wax ci ay njariñ. Boo demee ci Rima, da nga ko fekk daanaka lañ indi ca Jawaahirul Maani, moom la indiwaat rek ne benn yoon boo jàng Jawharatul Kamal, dañ lay jox tiyaabo yi univers bi yëpp seen sabal ñetti yoon, ñu multiplier ko ñetti yoon, jox la ko ci tiyaabo ci benn peru Jawharatul Kamal. Borom Rima nee na boo ko jàngee juróom-ñaari yoon jëm kaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ak alxulafaa al arbaa li feeg yaa ngi koy sikkar. Borom Rima nee na soo ko jàngee lu ëpp juróom-ñaari yoon, soo saxalee di ko jàng lu ëpp juróom-ñaari yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay beral ak cofeel ak mbëggeel, mahabbatun xaas nga am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo saxee ci di ko wird lu ëpp juróom-ñaari yoon, doo faatu mukk, mette nga bokk ci awliya yi, ci wàllu yi. Ba tey sax da nga fekk ci Rima mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu nee na képp ku saxal booy tëdd yore njàpp laab, fa ngay tëdd laab, Jàng ko juróom-ñaari yoon. Nee na ku saxaw loolu da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom rima delluwaat waxaat ne Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu wa ardaahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma salaatu bu ñu tuddee jawharatul kamaal, ku ko jàng 12 yoon, 12 fois, boo noppee ne haadihi hadiyatu minni ilayka ya rasulallah, ah yow yonent bi, lii de hadiya la yu jógee ci man jëm ci yow. Nee na boo defee loolu da nga am yoolu ku siyaare yonent bi ci bàmmeelam. Daa mel na tamit siyaare nga wali yëpp, siyaare nga ñu baax ñëpp. Lii la borom rima indi. Lii rek moom ngay fekkaat tamit ci Jawahirul Maani, moom nga ci fekkaat ci paas 261. Mu ne salaatu gi mooy jawharatul kamal fii mathi sayyidil rijaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko imla al Cheikh Ahmad Tidiane Sharif. Benn yoon bi rek day tolloog sàbbaalu univers bi ñetti yoon. Ku ko jàng juróom-ñaari yoon jëm kaw, ruuxu yonent bi teew ak xulafaal arbaa li fekk yaa ngi koy sikkar. Ku koy sikkar, ku ko saxoo lu ëpp juróom-ñaari yoon, yonent bi dalay bëgg mbëggeel gu spécial te doo faatut métte na ngaa bokkee ca wali yi. Boo ko jàngee juróom-ñaari yoon, booy tëdd ci yoram njàpp, fi nga tëdd, laal bi nga tëdd laab, da nga gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Même boo demee ca saxaar daari ni moom itam daanaka lool rek la indi. Lim indi fii rek dafa indi lim indi ci li ñëw ci Jawaahirul Mahaani, daanaka moom rek dafa indi muy salaatu bu am doole. Foofa nag indi na fa ñetti salaatu yoo xam ne yëpp ci Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Sarif la jóge, moom Yusuf Nabhani. Ñetti salaatu yoo xam ne yëpp ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif la jóge: Jawharatul Kamal ak salaatu bu ñu tuddee salaatu rafil amal, indi na ko fa, ak ba nga xam ne moo leen ñetteel. Kon danañ ànd ak yéen ci li jawhar li Yusuf Nabhani indi ci Jawharatul Kamal. Boo demee ci Saxaat Daari ni bu Yusuf Nabhani, Jawharatul Kamal moo fa nekk téeméeru salaatu ak 12. Salaatu rafil ahmal topp ca di 113e, ak allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan taxdilu jamiha salawaati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salaaman yaadilu salaaman. Mu ne ñetti salaatu yépp waliwu mag ba wu siiw wa Seydi Abil Abbas Ahmad Tidiane alma moom mi nga xam ne ñu ngi ko suul ca Faas. Nee na salaatu bu njëkk nag mooy 112e bi, moom la ñu tuddee Jawharatul Kamal. Da nga ko fekk ci Jawahirul Maani bi nga xam ne ab taalib Cheikh Ahmad Tidiane di Xaliyu Xaraasim moo ko defar. Moom itam mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko imla yàq fatan, nga xam ne ci lu dul ay nelaw la ko yonent bi imlaay. Moom itam daanaka njariñ yañ tuddoon fee rek la tuddaat, lañ tudd ci Jawharatul Kamal, njëriñ yooyu la indiwaat, yokku ci, wàññiwu ci. Nee na ñaareelu julli gi nag mooy salaatu rafil amal, moom danañ ci ñëw. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada man salla alayhi min xalqika wa salli ala sayyidina Muhammadin kama yanbaghi lana an nusalli alayhi wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama amartana an nusalliya alayhi. Moom lañ tuddee salaatu rafil amal, nga xam ne lépp loo liggéey, jaamu Yàlla koo def, boo ko tëjee ñu nangu jaamu Yàlla boobu. Kon moom itam gis nga lii la indi ci Jawharatul Kamal. Waaye boo ñëwee ci Duratul Xarilti, moom itam day mel ne li nekk fii rek moom la indiwaat. Nga xam ne ay way sax la moom la ko def, waaye yu neex sax la ko def ci bi muy wax ci Jawharatul Kamal. Nee na: Bi saabihi minha xuduuru nabiyina mahal xulafaa raashidina wa qudwati. Nee na Jawharatul Kamal boo ci sikkaree lu ëpp juróom-ñaar wala juróom-ñaar rek jëm kaw, wala boo koy sikkar boo agsee ci juróom-ñaareel ba rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ci en os et en chair, ci jëmmam ga ak ruuxam ga, ànd ak xulafaawul arbaa, Abubakar Sadiq, Omar, Usmaan, Ali, ñoom dañuy teew. Wa xudwati ba tey loolu mu ngi ci jublu ne ba tey Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif day teew, loolu la ca jublu. Kon gis nga Jawharatul Kamal bi noonu am na doole lool. Moo tax salaatu bu yéeme la, bu doy waar la. Nee na boo saxoon sax ci di ko sikkar diirub jamono, ñooñu duñ tàqal ko yow, juróom-benn yooyu, yonent bi ak xulafaal arbaa ak Seydi ak Cheikh Ahmed Tidiane. Moo tax mu ne walaw dumta dikraha shuhuran tawilatan lama faaraquka bi dawaatil kalima. Kon salaatu bu am doole moo tax sax suñu mbokk tijaan yi bu ñuy wasifa, xam nga ci wasifa bi da nga ko def 12 yoon, dañ ko def 12 yoon ci bu fekkee amoo ngànt, am laab, nga xam ne yaa ngi set ci barab ba nga nekk set ca taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas, ndax Jawharatul Kamal kenn du ko sikkar te laaboo laabu xadas ak laabu xabas, da ngay yorom njàpp. Moo tax suñu mbokk tijaan yi bu ñuy wasifa dañ ko def 12 yoon yooyu ak ñaar, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ànd ak xulafa arbaa, ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, moom itam day teew. Nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif moo wax loolu, mu sañ koo laaj sax loolu, mu ne wallahi law annaka dumta ala dikra tuula umrika min xayri fatratin maa faaraxaka Allah fi jamii muddat. Boo saxoon ci ko sikkar sa dund, duñ tàqali ko yow. Mu ne wa man daama inda nawmi fathan yara nabi bi shartil wudui maha tahaarati boqatin. Mu ne boo ko dee jàng juróom-ñaari yoon, booy tëdd da nga gis yonent bi. Ci sartam nag nga yoro njàpp te fa ngay tëdd laab. Mu ne wa taalin laha isnatayni ma xasratin fa ka annama saara ahmada nabiyi bi rawdatin wa kullu nabiyin ma waliyin min aadama ila waqti dikriha bi isnil wasilati. Mu ne ku ko jàng 12 yoon, 12 fois, moom Jawharatul Kamal, da nga mel ne ku siyaare yonent bi ca Madina, da nga am yool bi ak bépp siyaare, ku siyaare bépp yonent ak bépp waliyu la tàmbalee ca aadama ba waxtu bi ngay sikkaree Jawharatul Kamal. Waaye nag nee na loolu nag bi iznil wasilati, loolu nag bi iznil wasilati. Da nga am yool boobu, waaye nag faaw nga am nag nga jëlee ko nag ci bi isnin saxiihin minal wasilati, nga jële ko ci ndigal lu wér lu jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, wala lu jóge ci ku jóge ci koo jële ci moom ak lu mu sori sori sori. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne Soo jàngee li ba noppi nag, da nga naan: haadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallah. Nga am yoon ku siyaare yonent bi ak bépp yonent ak bépp waliyu, la ko tàmbale ci aadama ba waxtu wi nga koy sikkare. Kon gis nga Jawharatul Kamal mi ngi noonu, noonu la bare njariñ. Ba tey sax nee na: wa xamsan wa sittina utluha inda shiddatin walil xayri marratan bu aydal faridati. Ku nekk ci ay tartar, buñ ko jàngee 65 yoon, suñu borom jeexal tartar yooyu. 65 fois, 65 fois. Loolu moom mbooloo mën naa dajaloo def ko, moo xam bëccëg la, moo xam guddi la, waaye lu gaaw la ci jeexal balaak musibaak ak xeetu tartar bu mu mën a doon. Bu fekkee nag da ngaa bëgg a xëcc ci bonheur ak mbégte, dàq njàqare ak lu bon, dee ko def benn yoon ginnaaw julli farata bu ne, dana la xëccal bonheur, dàqal la lépp luy ay. Moo tax mu ne walil xayri marratan bu aydal faridati. 65 yee moom hinda sidatin la wax, bu tartar amee, nga xam ne mbooloo mën nañoo dajaloo def ko, wala ñu wéet duburi kullu salaatin, wala guddi wala bëccëg. Kon Jawharatul Kamal mi ngi noonu, salaatu bu am doole la, salaatu la la ci nekk ci ngëneel, xam ne boo koy jàngee benn yoon rek mel na ne univers bi yëpp seen sàbbaal buñ ko multiplier ñetti yoon, yow da ngay am, da nga koy am ci benn benn boobu. Lu gaaw la ci gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ko xam-xam ne ku koy jàngit yonent bi da lay beral ak cofeel. Am na ci yoon bu gaaw faj aajo. Jawharatul Kamal 65, 66 ak salaamul xawlan, moom itam yaa muxti salaatu saafi, ña ko xam-xam nañ ko. Secret bu doy waar la ci faj aajo ci Jawharatul Kamal ànd ak yooyu. Gis naa sax sunu mbokk ñu seen gis naa am ñu am ci loolu, macha Allah, du lépp lañ mën a wax daal, waaye salaatu bu doy waar la, salaatu bu yéeme la. Man xam naa ko, xam ne xam gu wér, daana def weeru gàmmu wu ne, weeru gàmmu wu ne mu sikkar Jawharatul Kamal million gàmmoo. Xam naa ko ab at yu bare bare mu di ko def. Xam naa ko xam tamit daana sikkar Jawharatul Kamal bis jot 10,002, 12 000 fois, nga xam ne loolu la doon liggéeyee, 12 000 Jawharatul Kamal kulla yow. Ba mujj gi mu saxal ko bisu jot 1000, bisu jot 1000, ba jëmmi jamono mu gis loo xam ne wóor na ko ne am na ijaaba ci salaatu, ndax dafa gént nekk ca barabu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak genn góor gu baax bu nekkoon Sicap Liberté 3. Gis nga am na jàkka ju nekk ci boori pharmacie Kouki, boo jógee SDE bu Liberté 3 bi jëm noonu Sacré-Cœur, am na pharmacie bu nekk foofu. Pharmacie bi taqale ko naa taqaloo taqal dafa taqaloo ak benn jàkka ci ay côté 2000 ba lu ko jege tuuti. Góor googu sant bari moo fa daan nodd. Góor googu mooy papay Ousmane Bari, sama wëlëre wu nekk ci Amérique. Borom gént gi gént yonante bi salalla gént ne ci barabu yonante bi, moom ak góor googu Ak Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif, ñoom ñett ñu nekk ci rawdatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, def kuréel di sikkar Jawharatul Kamal ca kaw. Allahu akbar. Kooka nag nee na boobaak léegi Jawharatul Kamal moom bàyyi ko di ko saxal guddi gu jot mu def ci junni. Gis na ci ay njëriñ nag yu bare bare. Kon Jawharatul Kamal mi ngi noonu, njëriñal àddina alaaxira mi ngi ci, yiwu àddina ak alaaxira mi ngi ci. Lu gaaw la ci gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku koy sikkar, yonente bi dalay bëgg cofeel koo xam ne nii dala ko beral spécial ngir yow. Kenn du ko sikkar nag te yoroo njàpp mat sëkk, doo tiim sax di ko sikkar. Waaw, tàmmuñ sax nga ne ci oto di ko sikkar, wala ci gaal, wala ci avion. Ngay toog ferenku laay, wala nga toog mel ne kuy taaya, jublu penku, li nga sol laab, fi nga nekk laab, nga teewlu jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sikkar. Waaw, kon nag mbokk yi, mën nañu yem fii di jégalu dem ngànt. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.